Salaamaaleykum mbokk Sénégal. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu ñëpp ak di ziar ñëpp, di naan gàcce ngalaama suñu kilifa diini yi, gàcce ngalaama suñu kilifa diini yi, jërëjëfati suñu force de l'ordre, jaaraama général Moussa Fall, jaaraama la police et la gendarmerie ak toutes les forces vives de la nation. Waa mais sama gars yi, tey dañoo daw deuxième de gars yi delloo nañu avance bi. Waa mais Sonko violeur bi, li mu waxoon, ah, ne woon na tey buñ ko jàpp rek dañ koy faagaagal. Voilà, te benn amu ci marche amut, bal takkul, kenn yëngatuwut. Ba pare nag man dama jommi sax. Mais depuis quand le Sénégal se compte qu'à 56 départements Sénégal? Depuis quand quelqu'un koo xam ne yaa ngi aspiré wu doon le président de la République, xamoo sax ñaata département moo nekk ci sa biir réew, ba pare nga bëgg koo jiite? Ay waay waay waay, xam nga ni sos ak kàcc ak jaxase ak bëgg a taal réew taxul nga jiite ko. Non, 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 non. Sa waay, demal wuti xam-xam, demal jàngiwaat, demal wuti xam-xam boo buggee jiite réew mi. Te bu soobee Yàlla suñu borom, bu dee nii doo ko jiite. Waaw, di sant nag, di gërëm le xalifa général des Mourides, Serigne Mountakha Bachir. Dégg nañ sa kaddu, rafetlu nañ ko, kontaan nañ ci trop, ak Serigne Maodo Sy Mbaye Mansour ak bépp kilifa diine bi fi nekk ci biir Sénégal. Jàmm bi mu woote ak yee bi mu yeete jeunesse bi, Yàlla na jàmm yàgg Sénégal. Loolu lañ soxla. Ak ndaw ñi ñëpp manko ko, ñi ñëpp kenn ku ne génn ba ci commerçant yi, wane leen fii kenn du fi marche ci contexte bi ñu nekk. Waa mais ñoom tey Sonko dafa rus sax lire notification bi, jox ko seen maire boobu ay dëmbooj kooku moom dama ko yërëm. Dinaa non tabaski. Waa mais yéen bi ngeen di jël seeni date, xamoon ngeen ni bu baax li ngeen wax yépp mu ngi woon fi, tabaski bi, approche bi, contexte bi ñu nekk ak leneen ak leneen. Mais da ngeen ne woon da ngeen di marche, lu tax defu leen ko? Yàlla na jàmm yàgg Sénégal. Vive la police, vive la gendarmerie, vive la nation sénégalaise. Jërë ngeen jëf. Abdou Aziz Diop,